Bépp jullit ci ñun ñii war naa moytandiku bidaa ak lépp lu ñu sos ci diina ji, ndax loolu sànkute la, waaye tamit ay naxaate la. Ba tax na borom bi daal ñuy wax ni: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Borom xam-xam yi nee nañu loolu mooy topp leen yoonu yenent Yàlla bi nga xam ne Yàlla dafa def ci ay kawteefam, moom du bind waaye tamit du liir, waaye Yàlla jox na ko Alxuraan, jox ko sunna, mu bàyyi ko ci kaw asamaan, mu nekk loo xamante ne mooy mu bàyyi ko ci borom bi nga xamante ne moom mooy maanaamu buuru lépp. Wala tattabi'u min dunihi awliya, mooy bu leen génn téere Yàlla bi, bu leen génn ci njàngale Alxuraan, waaye bu leen génn ci njàngale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ko defee, yéen de génn ngeen ci la nga xamante ne moom la yonent Yàlla bi andi, génn ngeen ci atte Yàlla, daal di dem ci li nga xamante ne mooy atte beneen keneen ku dul atte borom bi subhanahu wa taala. Borom bi nag nee na nag lu néew la doomu aadama yi ñu leen di xupp ñuy xupp, lu néew ci doomu aadama yi ñu ñuy waar ñu daal di waaru. Borom bi subhanahu wa taala daal di wax ni: fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Képp koo xamante ne topp na sama njub te muy Alxuraan ak sunna, kooku du réer ci aduna, waaye du taxe di ëllëg yowmal qiyaamati. Waxoon nañu loolu lu muy tegtale mooy képp koo xamante ne nanguwoo tënku ci téere Yàlla bi, nanguwoo tënku ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo réer ci aduna, waaye kooku moo nekk ki nga xamante ne ëllëg yowmal qiyaamati ku nere taxe di la. Loolu lu koy gën a firndeel mooy xadis bi nga xamante ne Anas nettali nañu ko ak Abdullah ibnu Abbas, mu nekk xadis boo xamante ne al imaamu Malik, daaru imaamu daarul hijra, moo ñu ko nettali, riwaayoo ko, jëlee ko su kum ko jëlee, kooku jëlee ko su kum ko jëlee, ba mu egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bi daal di wax ni: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaab Allahi wa sunnati. Bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xam ne li feek yeneen ci ngoy, li feek yeneen ci ngoy du ngeen réer ba mukk. Mu mel ne dañ ko laaj ñaari mbir yooyu mooy lan, mu ne téere Yàlla bi, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag daal di tëkku képp koo xamante ne war nga ginnaaw téere Yàlla bi, waaye tamit war nga ginnaaw sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne kookee dana am dund gu karek ci àdduna, du am jàmm, du am salaam. Borom bi daal di wax ni: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Borom bi daal di wax ni képp koo xamante ne dafa wuteeg, maanaam dafa waroog la ma wàccee te muy Alxuraan, waaye waroog la nga xamante ne la ma wàccee ci sama yonente te muy sunna, kooku de mu daat koy wan ginnaaw, dëpp ko, daat koy fàtte wala di ko fàtte fàttelu, mu daal di jël beneen yoon bu dul yoonu Alxuraan, yoonu sunna, kooku de dina am ci àdduna maanaam dund gu karaj, mooy dund gu xat, du am jàmm, du am salaam, ndax réer gu mu réer. Te kookule donte le ci lu feeñ mu ngi sol ay yére yu rafet, mu ngi dawal ay oto yu rafet, mu ngi dëkk ci ay taax yu kawe, waaye kooku jàmm amu ko, salaam amu ko. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di daal di moytandiku ñi ñu bañ a waroog tere Yàlla bi, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal ñuy xamal ni képp koo xamante ne waroona ak téere Yàlla bi, waroona ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mu def di ko askanele diine mooy la nga xamante ne mooy bidaa. Ba tax na suñu yaay Aïcha mu nee na yonent Yàlla bi nee na képp ku sos ci diine ji li ci bokkul lañ la koy daal di delloo, képp ku jëf benn jëf askane la ko diine te bokk ci dañ la koy daal di delloo. Moo tax bir na ne leer na ne mooy Alxuraan yuñ fi jàng ak xadiis yuñ fi jàng dafay wane ne tere gu ñuy tere nit ki daaj koy sos ci diine ji ak lu mu munta doon. Mbokk yi, kon bidaa googu mooy lan? Bidaa googu mooy bépp pas-pas wala bépp jëf wala bépp wax goo xamante ne nit moo ngi koy wax di ko askanaloo sharia, te loolu bañ ko sosee ñoo ngi ko sos ginnaaw faatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ba mu koy def yéene mooy lii daf koy def ngir jaamu ko borom bi, lii daf koy def ngir sàkk ko jege borom subhanahu wa taala. Te loolu amul lay ci Alxuraan, waaye tamit amul lay ci sunna, waaye boo delloo doo fekk benn yoon saxaaba yi doon ko jëfee. Moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya mu ne bidaa si diine de buñ ko waxee Mooy loo xam ne Yàlla yoonalu ko, waaye tamit yonentam yoonalu ko. Xaafid Ibnu Rajab Alhanbali rahimahullah, bañ ko laaje lan mooy bidaa, mu ne maa uhditha mimma laysa lahu fi shariati yadullu alayhi, mooy loo xam ne sos nañ ko ci sharia te amul cosaan, te amul dalil ci li nga xamante ne mooy Alquran, amul dalil ci li nga xamante ne mooy sunna. Cheikh Uthaymin rahimahullah rahmatan wasia, bañ ko laajee lan mooy bidaa, mu ne boobu ngay xam lan mooy bidaa, wa daabituha ataabud lillahi bima lam yushra, mooy jaamoo suñuy borom, jaamu suñuy borom ci loo xam ne kenn yoonalu ko. Mbokki,